Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daara As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ci jiital sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mottali yéenam ci liggéeyal Xaadimu Rasul. Di ko ñaanal sëñ Hamzatu Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad, sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, mu mottali yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Ñaanal ko njabootuk sëñ bi ci daara ji yëpp ak jullit yi ak taalibe yi. Kon bu ko defee, ni ñu ko baaxoo defee alarba bu jot, bu waxtu wi jotee, ñu dugg ci këri magi murit yi, tànn kenn ci njabootuk sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, fas ko yéene waxtaane. Sunu jataay bi jàll bi ñu waxtaane Cheikh Amadou Fa Jamañang te àndoon ko sëñ Jiili, bi ñuy jeexal waxoon nañ leen ne leen jataay bii di ñëw incha allah des na waxtaane Cheikh Mahamadou Lamine Gaye Firdawsi. Moom lañ fas yéene ànd tey nag ak sëtam bi nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Gaye, nu fas yéene waxtaane Cheikh Mahamadou Lamine Gaye Firdawsi. Kon Serigne Cheikhouna, bu fekkee yaa ngi nuy dégg rek, nga daal di nuyoo, ñu tabbi ci liggéey bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, leen jox seen wàccuwaay bu baax, di jiital nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, yàlla na ko yàlla defal tawféex ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem taalibe yëpp. Di beral nuyoo ak siyaare Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawféex ba lim na nazar liggéeyal maamu ju baax ja, yàlla na ko yàlla defal bu baax a baax. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, siyaar boo xam ne sëñ Mbacke Ñang, siyaar boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye moo amit fu mu yemen moom it. Kon bisimilah.
Kon sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon sëñ Cheikhouna, ngir ñu tàmbali liggéey bi, di tuub bu baax ci yéex gee door, muy Cheikh Mahamadou Lamine Gaye Firdawsi. Buñ koy taarixal moom Cheikh Mahamadou Lamine Gaye, ñan ñoo di ay kilifaam yi nga xam ne ñoo ko meññ, ak ci jan jamono la feeñ jamono, muy ci hijriya wala miladiya wala ñaar yëpp, ak lan moo di aw askanam. Kon foofu lañ bëgg a ubbee liggéey bi incha allah, sëñ Cheikhouna.
Maanaam Cheikh Mahamadou Lamine Gaye mi ngi askanoo ci askan wu sell, askan wu am cosaan, askan woo xam ne doomi soxna lañ doon, mooy waa ji mooy Gaye. Muy boo tàmbalee ci Cheikh Mahamadou Lamine Gaye, da ngay wax ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye waajur mu góor mooy Magay Awa Jeey, Magay Awa Jeey, Magay Mareema, Magay Anta Jeey, xandala Soxna Jang, Demba Fatim Fall, Magay Demba Jirim Njaay, nga xam ne moo sanc Kaajar. Kaajar mi ngi ci wetu Jëmooy Gay. Demba Jirim Njaay ak Ayib Jirim Njaay yi ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñaar kii moo sanc Jëmooy, mu sanc Jëmooy, kii sanc Kaajar. Moxtaar Gay, àndala Yachab, Joox Joox, Biram Gay. Kon loolu mooy askan wi nga xam ne mën nañ ko lim ba foofu. Ñu wax ne boo ko dee topp mën naa ne egg ba ca Babacar, Seydina Babacar ci lay topp, ci lay egg. Wàllum ndeyam nag mooy soxna Awe, soxna Xadijatu Jeey mooy yaayam. Soxna Xadijatu Jeey ku ñu wax Joor Baabu, Joor Baabu ak Tagat Baabu ñoo bokk ndey ak baay. Boo ko as too ko toppee ci day egg ba ci Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, mooy sëñ Jiili waa daan sugu, mooy niyaay di niyaay ci moom ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Kon loolu mooy wàllu waajuram mu góor ak waajuram mu jigéen. Waajuram mu jigéen ñoo ngi ko denc fi ñu wax Jëmooy Gay. Waajuram mu góor ñoo ngi ko denc fi ñu wax Gàdd Ndemba, mi ngi ci wetu Sàkkal Teeru, ci wetu Louga. Waajuram mu góor woowu moom Magay Awa Jeey moomu wax ñu ne jàngal na si Alxaaji Malik Si, jàngal na tamit Seydou Rawxaan Ngom bu Paal, ñoom ñaar jàngal na leen ci fële ca fi ñu wax Gàdd Ndemba ci wetu Louga. Kon foofu Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye mi ngi gën a àdduna ci 1858 ci dëkk bu ñu wax Gàdd Ndemba, mooy dëkk boobu ñu waxoon léegi, nekk ci wetu Sàkkal te ginnaaw Louga. Ci ñaar ñu baax ñoo xam ne Di ñaari doomi soxna muy Magay Awa Jeey ak soxna Xadijatu Jeey, Magay Awa Jeey ak soxna Xadijatu Jeey, mu ñaar ñu am ñaar ñoo xam ni Tafsir Magay Awa Jeey mooy waajuram. Tafsir Magay Awa Jeey nag moo jur ku ñu wax sëriñ Sayar Gay ak sëñ Modou Karim Gay. Sëñ Sayar Gay moomu moo jur sëñ Modou Gay Otoraay ak ku ñu wax sëriñ Cerno Gay. Sëñ Modou Karim Gay moomu nag moo demoon ci Seydi Alhaaji Malick Si, jëloon fa werdu Tijaan ba ak njabootam foofu lañ féetee. Kon loolu mooy li nga xam ñaari waajuram yooyu. Waaw, nekkoon boroom xam-xam bu mag boo xam ne Tafsir Magay Awa Jeey waajuram nekkoon boroom xam-xam bu mag boo xam ne ñu bari daan nañ fa jànge ba géeju fa lool, nekkoon ab université boo xam ne ci ñu mag ñu bari daan nañ fa jànge. Baayam sëñ Magay Awa Jeey daana ko wax ne ko doomi Maam Mor Anta Sali day mën nañoo wax ne tout tànk la ci sayir, waaye mag raw na mag ñu bari, fexeel ba mel na moom. Booba ci sayir yoon wi ñëw kii yoogul woon, maanaam yoon wi sosoogul woon. Kon yooyu mooy kon ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci li nga ñu jàngal ak loolu nga ñu jukkil mu leer nañ ci jàmbaar jooju. Waaye li ci gën a yéeme mooy bokk googu mu bokk ak sëñ Jéeri Waadaan, loolu de moom lu xorom la moom te làqu lool ndeysaan. Jërëjëf. Léegi ginnaaw bi ko baayam daan bàyyiloo xel sëñ bi nga xam ne jëkk wooteeb sëñ bi la, léegi moom am njàngam fan la jàngee ak itam jëkk muy wuy si sëñ bi moom ci lan la nekkoon, lu mu doon def jëkk muy wuy si sëñ bi ak am njàngam, ak itam kañ la jaayanteeg sëñ Tuubaa, ndax ci daara ji bi muy jàng ci daara ji fa la xamanteeg sëñ bi jaayante wala déet, yooyu nga ñëwal ñu ci.
Waaw, Cheikh Mouhamed Lamine Gueye am njàngam mi ngi xam nga dafa nit dafa juddoo ci kër goo xam ne këru daara la, mooy daa fekkoon baayam waajuram Tafsir Magay Awa Jeey di jàngale alxuraan ak xam-xam, muy jàng foofu la jànge ba sori, ñu boole ko magam jooju wax maam Sayar Gay, muy waajuru sëñ Modou Gay Otoraay, moo ko eggaleel am njàngam xam njàng alxuraanam, mu delluwaat ci baayam mu jàngalaat, mu eggaleel ko, mu tàmbalil ko njàngam xam-xamam. Ba mu jàngee ba noppi nag ci la dem fu ñuy wax Ngéej Fall, ci sëriñ Ngéej ma fa nekkoon ci jamono jooja, mu jàng fa tase fa nag sëñ Baara Faati Mbooj ak sëñ Ma Anta Jóob. Bu ñu jógee foofu tamit dem nañ fa kër Ma Anta, jàngee na fa xam-xam. Ba mu jógee foofu dem na ci Xadima Jaxate Kala, bàyyi sëñ Mbay Jaxate, mu jàng na fa ak yeneen bërëb yoo xam ne jàng na fa. Bi mu jàngee ba nga xam ne comme moom doomi soxna la, dafa war a jàng, ci la jàng ba géeju, ba taalu jàng yu bare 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 bare, mu dem fa jàng fa. Ci la jàng ba noppi ba nga xam ne sore na lool diggante mook boroomam it, mu dox ci lu yàgg yàgg ba egg ci boroomam. Far Yàlla dogal woote bi ñëw. Bi woote bi ñëwee ca Mbàkke Kajoor ga la fekk sëriñ ba ci ñi jébbaloon ca Mbàkke Kajoor, wax nañu ne ca la jébbaloo ca Mbàkke Kajoor. Kon ca Mbàkke Kajoor ga daal fa la jébbaloo ci sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci loolu nga ñu leerale am njàngam ak yaroom ci kilifa yu tëdd yooyu ba ci jaayanteem ak ku tëdd ki ci Mbàkke Kajoor. Moom bi mu jaayanteeg sëñ bi ba noppi, ndax sëñ bi daa wëy di ko tarbiya lu yàgg, am da ko yewi am ci lum sax, ndax gis nañ ci seex si ñoo xam ne seen ak tarbiya lu yàgg la, am ci ñoo xam ne itam seen ak tarbiya lu gàtt gàtt la. Moom ana bi mu jébbaloo ci sëñ bi, fu ko sëñ bi féetale, gan wàll la ko sëriñ bi féetale ginnaaw bi mu jaayanteeg sëñ bi. Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci loolu nga ñu leerale am njàngam ak yaroom ci kilifa yu tëdd yooyu ba ci jaayanteem ak ku tëdd ki ci Mbàkke Kajoor. Moom bi mu jaayanteeg sëñ bi ba noppi, ndax sëñ bi daa wëy di ko tarbiya lu yàgg, am da ko yewi am ci lum sax, ndax gis nañ ci seex si ñoo xam ne seen ak tarbiya lu yàgg la, am ci ñoo xam ne itam seen ak tarbiya lu gàtt gàtt la. Moom ana bi mu jébbaloo ci sëñ bi, fu ko sëñ bi féetale, gan wàll la ko sëriñ bi féetale ginnaaw bi mu jaayanteeg sëñ bi?
Waaw, bu mu jaayanteeg sëñ bi ba noppi moom sëriñ bi ak tarbiyaam gu mu ko defoon mooy jàng ak jàngale. Jàng ak jàngale daal moom, ndax sëñ bi nekk ci biir dëkk bi ak ci bitti ànd nag sëriñ bi foofa. Mooy lu mel ne Njaareem nekkoon na fa di jàng ak jàngale, Tuubaa tamit nekkoon na fi di jàng ak jàngale, Ceyeen, ñii ne Ceyeen la, ñii ne Mbàkke Bari, jàppal Ceyeen la du Mbàkke Bari, nekkoon na fa tamit, Gànnaar it nekkoon na fa. Kon mu sëñ bi moom tarbiyaam gu mu ko def mooy moom mooy da ko doon jàngal, da ko doon jàngale loo, mu jël ay njaboot gi ñenn ñi mu leen di jàngal. Ginnaaw bi delluwaatoon na fi Njàmbur, nekk fi ñu wax Kaylaan, dëkk boobu mu sañcoon ci wetu Jëmmooy Gay, nekkoon na fa. Waaye sëriñ bi léeg-léeg it da koy woolu, laay li ci ëpp daal moom ba mu jógee foofa ca Kaylaan, Njaareem, diggante Njaareem la nekkoon ba sëriñ bi yabal ko ci Touba, moo ko yabaloon Touba, mu nekkoon fu ñuy wax Ndaamaatu Gee ci wetu Ngëlemu, foofu la dëkkoon. Ginnaaw bi la doog a ñëw fii ci këram gi nekk ci Daaru Xudoos. Ak it ginnaaw bi tamit mu dem ci sanc-sancam yooyee tamit, sanc-sancam yoo xam naa danañ ci dikk incha allah, dëkk yi mu sanc. Waaye daal li ci ëpp daal sëriñ bi da ko bàyyi woon muy delluwaat ci dëkk yi ak di sanc yi dëkk. Saa léeg-léeg bu dee génn wala bu soxla ko da koy wooluwaat ci boppam, wala bu ko soxlaa mu woolu ko, bu ko wooloo dama na faa yàgg lool. Noonu la demee woon.
Ok, jërëjëf sang bi ci loolu nga ñu leeral. Ginnaaw bi ko sëriñ bi tarbiya ba noppi, dal di koy jox ndigal mu dellusiwaat ci bokk yi ak dëkk yi nga xam ne sancoon na ko. Foofu it bi mu dikkee bëgg nañoo xam ana naka la fa nekke woon ak itam lenn ci ay jikko yi Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, ndax daa mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye ñu ko xam ñëpp xamee nañ ko ay xekkam, ay wax ju am njariñ joo xamante ne ji bu ko waxaa day nekk ay maanaa yoo xam ne yuy dugg ci xol la, waaye yoo xam ne bu ko nit ki digloo da koy mën a jariñ ci ak dundam. Mooy ay wax yu am solo, bokkoon na ci ay waxam: doomi soxna bu jàngu tilim, bu sañcu réer, bu liggéeyu loof, bu jaxasoog buur yàqu. Moo daa wax loolu. Xekkami Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi yooyu, sëñ bi, ndax mën nga nu ci indil juróom ñeent ba juróom?
Waaw, boroom xam-xam la woon bu wér, boo xam ne ku ñaan bu ne diw boroom xam-xam la, nañ wax ne ndax boroom xam-xam yaa ko wax wala nga gis ñim jàngal. Yaakaar naa ko jàngal moo jàngal sëriñ Bay Jaxate, moo jàngal it sëñ Man Lamin Jóob Dagana ca Gànnaar, jàngat sëñ Habibu Mbakke al imam it, jàngal sëñ Abdu Xudoos ak jàngal ñeneen ñu bare bare. Xam naa bu ñu ñëwee ci ñim jàngal rek incha allah dana gën a leer. Ku ragaloon Yàlla la, ragal Yàlla joo xam ne nii dafa waxuma yël la ragal Yàlla, waaye sàmm la woon defoon sax. Ba wax ne daa am masa mbay, am mbay mu rëy, amul leen lu ab dërëm, mu dem di ko jébbul, dem di sëriñ bi di ko jox, di ko fekk booba ma nga njeereem fi mu toogoon di jàpp ci yoon wi, fa dërëm ba wadd. Bi mu ñëwaatee ba ñëwaat fekk fi ñaari dërëm, bi mu ñëwee xamul bu mu ci moom, nee na da ko faa bàyyi ñaar yëpp, dem ci sëñ bi leeral ko ko, ne ko kat man damaa yoroon benn dërëm, dikkaat fekk fi ba ñaari dërëm, taxuma bu mu ci man, moo tax mu nangu ma la ci indil benn. Mu ne ko nag seytaane boobu fett la la dese woon, tëri ci nga ja. Da duwut àdduna lool ba nga xam ne am mbaam la daa war. Dëdd àdduna lool ba nga xam ne ñi nekkaloon tamit ñëpp da leen daa xiir ci ñàkk dëdd àdduna, mu da leen daa xiir ci ak dëddu àdduna googu noonu, leen daa xiir ci ñàkk da nga fonk àdduna. Loolu it lu am gis nañ, jàng nañ ko ci moom Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye, da nga xam ne ci ay jukkoom yooyu noonu ci la nekkoon. Ku daan jug guddi di naafile woon, ku daan guddi di naafile, ku daan fàttali nit ñi boroomam la woon, ku lewetoon la woon, ku tabe la woon, muñkat la woon. Bu dee melaw jëmm ji nag mooy nit la woon ku tuuti, ab taxawaayam dafa dëgg doowoon, nekkoon ku xees lool ba mel na naar, baat ba neex lool, rawatina bu jàng alxuraan.
Nit la koo xam ne ku amoon ay xikam la yoo xam ne ko daa nettali. Neen sëriñ bi daana ko wax ne ko boo demee Mouhamad Lamine, boo demee bu mujjug jamono da ngay wax, da nga koy nettali. Ci lay nga dégg ci waxtaanam ci nettali yu baree bare yoo xam ne ci la ko daa nettalee, mooy nettali yu siiw yooyu nga daa gis. Daana wax ne duma tooñ, duma fayu, ndax kuy tooñ du mucc, kuy fay du të, kuy xëccoo doo am jàmm, mbër moo daaneel man ngemb. Daana wax ne woon Sëriñ Tuuba bu doon lu jaay bëggee njëggi, Sëriñ Tuuba nañ ko bëggee ni pël bëggee aw nagam. Daana wax ne tamit mboolem li sëtu ci maam maaram day na ngeen xam ne amul ku may boot kii ci kaata kii. Daana wax ne lay tax a yegg yett la, yenu la nga attan, dox na nga mane, dëgërloog Yàlla. Daana wax ne li tee yegg juróom la: xir, rëy, iñaan, dégg pexem jigéen, dugg bunt boo xamul génn waayam. Daana wax ne man mii day àdduna sédduma ko dara ci samay mbir, kon nag lu ma jox rek dama ko gëne. Daana wax ne àdduna su la joxee mbaggam bul ko jox sa mbagg, ndax soo ko joxee sa mbagg day ñeel ne kàmm gum lay sërxal. Daa wax ne àdduna su la tàllalee loxoom bul ko tàllal sa loxo, ndax benn joxu la dara wala lu mu la jox balaa yàgg mu nangu ko. Daana waxit ne àdduna su ne la kaay ma déey la, bul ko jox sa nopp, ndax déy soo ko joxee sa nopp benn waxu la dara wala lu mu la wax da lay nax.
Waaw sëñ Cheikhouna, li ma bëgg a laaj foofu mooy ndax yéen njaboot gi xekam yi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Lamine Gaye daa wax, ndax yéen dajale ngeen ko ci téere, bind ko, tasaare ko ngir yaatal ko, ndax lii dafa am njariñ lool te mën a ñoŋal dunduk nit ki ak alaxiram. Lii ndax yéen njaboot gi liggéey ngeen ci def ko ab téere, man koo dajale benn barab, am loolu njaboot gi taxaw bañ ci.
Waa kay sëñ Mbay, loolu laa doon bëgg a wax sëñ Cheikhouna sax, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye nanu dikkal ci ay waxtaane sëñ Mat Lamin, ay dénkaaneem, xekkam yooyu mu daa wax, na ci nanu ci dikkal bu baax a baax a baax, am na solo lool lool lool.
Waaw, kii bi tomb yi am na téere yuñ ci, am na téere buñ ci bind boo xam ne Marodi Samaan la tudd, boo xam ne ni biographie am lay doon, ay jaar-jaaram lay doon. Ba noppi tomb yooyu mi ngi ci biir, am na yu bari yuñ ci dajale daal. Waaye nag léeg-léeg xam nga rek boroom xam-xam moom mënoo doo mën a peeg lépp, dangay am loo ci xam rek. Biñ bindee ba noppi sax am na yeneen ilxaq yu ñu am yoo xam ne dañ pour ñu defaat ko ci ba ñu defaat ko beneen téere, wala pour ñu jël téere boobu mottali ko, ndax ginnaaw bi la ñuy dégg dem ba déggaat ko, wala ginnaaw bi ñu dem ba gis ñu bind ko feneen. Waaye bind nañ ci téere bu mag boo xam ne nii daal macha allah, yoo xam ne nii jaar-jaaram yooyu def nañ ko ci incha allah. Def nañ ko ci, Yàlla dogal nañ bind nañ ko ci olof, def nañ ko ci arabe it en même temps tamit, yaakaar naa tamit ñoo ngi ko ci ji bu xool ba xam nañ lañ koy defee français, yaakaar naa ñoo ngi ko ciy def incha allah. Kon.
Waaw kay sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu mba bu baax Mbàkke te di la ziyaara. Waaw kon sëñ Cheikhouna, noonu ko sëñ bi laajee, yaakaar naa ci làmmiñu mbooloo la ko sëñ bi laaj. Xam naa ñiy teewlu ñëpp bëgg nañ nga taxaw bu baax a baax ci xikam yi, muy wax yu am solo yooyu Cheikh Mouhamadou Lamine daan wax. Foofu daal boo fi mënee insister dina baax lool nga taxaw fi, waaw, gën cee dikk bu baax comme ni ko sëñ bi sàkkoo.
Waaw, Cheikh Abdou Samad Mbacké sama sëriñ, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, te xam ne sab taalibe bi moo nekk fii di wax. May jégalu bu baax a baax a wax ki may yëkk sama kàddu ci sa kanam, te xam naa li ñuy wax lépp nga gën ñu koo xam bu baax, waaye bëgg ñu dimbali rek Mbàkke moo tax maa ngi gën a fas kóllëre googu yi nga xam ne moom la seq ak yow. Xam nga ko bu baax, xam naa ko, ñu bari am na ñu bari ñu ko ci xam. Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex bu baax a baax, di la ko ñaanal ñaan goo xam ne ñaan xol lay doon. Bokk na ci ay soññeem yi diggante nit ak boroomam. Daana wax ni Ahmadou mooy sëñ Modou Fall Aram Kan, moom la daa ab taalibeem la boo xam ne da ko daa yónni ci sëñ bi li ci ëpp, ndax naa ne Ahmadou bu la saa borom ba mayoon maqaamam nga dem ci ba nga dem ba ci asamaan juróom-ñaar, Wala juróom-ñaareel bi suuf. Nee na mu ne ma Ahmadu, na nga xam ne ab jaam nga, ab jaam dong nga, dañ laa warloo ak jaamu. Da ko daa wax benn taalibe mu ñu wax si Modou Fall am ka la ko doon dénk, dana ko bu la Yàlla mayoon ngay dem asamaan juróom-ñaar, ma ne nga dem juróom-ñaareelu suuf bi, maanaam maqaam ba boo mën a am, na nga xam ne ab jaam nga, dañ laa warloo ak jaamu. Daana wax ne tamit borom dooley përëg war naa ragal borom dooley mbooloo, borom dooley mbooloo it war naa ragal borom dooley baatin, waaye borom dooley baatin it war naa ragal boromam. Mas naa dénk ab taalibeem bu ñu wax sëñ Omar Gaye, mu nekkoon foofu Mariana, taalibeem yu mag yi la bokkoon. Sëñ Omar moo nettali wax ma ne ma nee na sëñ ma Lamin nga dana ko ne Omar, mu ne ko Gaye, mu ne ma soo amee sa kër na nga ko saxal te suturaal ko te setal ko te dafa jaamu Yàlla. Soo ca saxee da nga jariñu sa morom jariñu ca. Soo ko suturaalee mu yomb wat, soo ko setalee jaamu Yàlla gi tax ñu bind la nga mën ko faa def. Boo jaamoo Yàlla toxu gu munta ñàkk, bu dikkee ajana ngay sanc, ku sanc ajana nag doo jëli cin, doo jëli xorom, doo jëli dara. Nee na sëñ Omar nee na daa fekkoon ma yor cin boo jamono yooyu, moo tax jamono jooja moo tax mu di ma misaal ci cin loola.
Moom mii nag sama xarit lool sax, sama xarit lool, jege na ma lool, tuddi na ma doom sax, waaw ku ma jege la, waaye nit ak Alxuraan la, taalibe bi dëgg la it nag, ku baax la ni Seex naa mi, waaw ndeysaan.
Ndeysaan, tubarkalla. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. Yal na leen Yàlla sàmmal kóllëre gi bu baax a baax te dolli leen a taxaw ci barke Xaadimu Rasuul. Loolu de rafet na lool, macha allah. Suñu Cheikh naa loolu de kon ab soññe la, xanaa nga gën a koo def la xasaay rek ndax waxtaan wi gën a neex.
Daana wax ne Ahmadu doomi soxna na jàngate liggéey. Nee na mu ne ma ndax doomi soxna bu jàngul tilim, bu liggéeyul loof, dégg nga, bu sëñ cur bu jaxasoo bur yàqu. Nee na mu ne ma Ahmadu dénk naa la da ngay lal sab der wubbi sab téere di ci sag bagaan. Oo Ahmadu soo ko defee loo wax mu gëm ko. Nee mu ne ma Ahmadu boo lalee sab der wubbi sab téere di joo sag bagaan loo wax ñu weddi ko. Daana wax ne yaari siin mbaa yetti xaaf sonn ak sàmm wala xaaraan wala xat-xatloo ci buntu jàmbur ñu topp say tànk. Si Modou Fall Aram kan nee na bu ñu door a sanc Tuuba, nee na bu nu ma sant liggéey sëriñ bi dafa nu daan woo bañ dëkk. Nee na mu nenu xam ngeen seen yaram yooyu may sonal lu ma ci jubloo. Nee na ñu ne ko déedéet dagay, mu ne dama leen bëgg a defar ba dootu leen yàqu. Nee mu ne xam nga jëmm ju defaru ak ju defaruwul lu ñu mel, nu mu mel. Nee na ñu ne ko déedéet dagay, xamuñu ko de gay. Nee mu ne mi ngi mel ne gàtt bu ñu rendi fees ko jël der ba neen neb ko loxondi ko wuli ko, ndax mos Ahmadu der woowu dañ koo defar ba dootu yàqu. Nee mu ne ma Ahmadu waa xam nga jëmm ju defarul nu mu mel, day mel ne gàtt bu ñu rendi jug ko nee jug ko fi bërëb, xam nga lu ciy mujj, xanaa boole tuuru, xanaa boole tuuri rek. Kon jëmm ju defaru ak ju defaru noonu lay mel.
Sëñ Cheikhouna, Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, ndax bari woon na lu muy seexal, ndax bari na ay Seex yoo xam ne moom moo leen seexal ci yoon wi, wala moom gënte na jëm ci mbir moomu, wala loolu doontoon mbiram? Ak it ndax bari na dëkk yu mu sanc ginnaaw bi mu jógee ci sëñ bi, ndax bari na dëkk yu mu sanc wala njaareem rek la féete waatoon?
Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye dawut seexalaate moom, wala boog dégguma kenn ñu ne li ab seexu sëñ Mouhamadou Lamine, waaye nag ay doomi soxna la àndaloon, doomi soxna yoo xam ne dañu fañ nekk ay doomi soxna lañ, yooyu moom moo bari ci waa këram yi, ñooñu la àndaloon. Ak ñi nga xam ne dañuy jébbalu di doomi soxna ci sëñ bi, mu yabal ko ci moom, ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, yooyu daal ci la bari woon lool. Ba am na gëstu boo xam ne ñoo ngi koy defaat, muy rijaalun xawla Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye, muy ab téere boo xam ne ni ñoo ngi koy bind.
Ñoo ngi koy bind, yaakaar naa incha allah bu génnee dana am bari ñu bari ñoo xam ne loolu dana gën a leer. Waaye mbirum seex moom daawu ko def, waaye ay doomi soxna moom ànd naa ak ñoom ñoo xam ne ay doomi soxna lañu woon. Dëkk yi nga xam ne sanc na ko nag, dëkk yi bari na lool. Dëkk bi mu njëkk a sanc mooy Kaylaan, mi nekk ci diggante wetu Jëmooy Gay. Jëmooy ba nga xamut mooy mi ngi wetu Njaañ, diggante Njaañ ak Warak, foofu la nekk ca Louga. Sanc na tamit fu ñuy wax Jaylaan, sanc wax fu ñuy wax Touba Gay, sanc na fu ñuy wax Firdawsi Salaam, sanc fa Firdawsil Manaan, sanc na fu ñuy wax Bushra, sanc na fu ñuy wax Minatul Ulya. Kon dëkk yooyu yëpp sancoon na ba noppi nekk na fa. Am na bërëb yoo xam ni dafay jaar léeg-léeg, dafay jaar jàll rek, dafay dëkk bu yàgg mu dem fa, du bokk ci ay sanc wala mu jox ko kenn. Waaye yii nga xam ne moom ay dëkkam la yoo xam ne moom da ko sancoon moo noppi njaboot gi nekk fa ba tey yii ñoo koy sanc te ñooy seen kilifteef ci la nekk, mooy dëkk yii ma la mujjal kii yéen, yi ma la mujjal kii yéen. Dafa nekkoon nag di jàng ak jàngale ak yar njaboot gi. Am na fenn fu ci nekk am na ñu fa nekk di tarbiyewu ci moom, doon jàng ci moom di tarbiye doon ba egg ci suñu borom mu defal leen ko bu baax ak njabootam. Ñeen ñi sanc, ñeen ñi foofu lañu juddoo.
Waaw, waaye na leer, na nga gën a leeral sëñ Seexuna ne moom ci boppam ab seex la woon, bu seex bu bari mbooloo, te yoroon na daari tërbiya, ndax loolu mën naa leer. Te ñaareel bi it doom yëpp a seex, ay xalifaam ak njabootam gépp ay seex lañ.
Kon sëñ Cheikhouna, nga dëkk ci tomb boobu sëriñ bi joxoñ, nga dugg ci rek, bismillah.